Mel ni ku ñu tànn.
Internet Nouvelle Vision TV 313, ginnaaw bi ñu nuyoo rek, ziar bu baax, di am mbégte ak contentement rek di ci seen biir émission Kër Mado. Tey nag Kër Mado mi ngi fii ci cité Aline Sow, ñu mën fekk si fi koo xamante ni nag artiste ndaanaan la, di yëngu ci musique bi nag, macha Allah nag muy def lu am solo. Tey moom la ñëw fekk si fii ci cité Aline Sow. Kon nag Tafa, du ma def lu rek nga daal di may topp nag, ma daal di dugg ci biir, daal leen di wan ndaanaan bi nga xamante ne nag moom la ñëw seet si fii ci tey cité Aline Sow. Kooku mooy anamu sax dafa mel ni porte xara. Tey lañ leen di wan loo xamante ni macha Allah, dafa mel ni ndaanaan baa ngi de fekk. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Baye, naka mu? Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Ziar nañ la.
Delloo ziar.
Tey daal nii daa nga ñu accueillir.
Waa, tey nii laa leen accueillir.
Sa grand boobu baax na de.
Waaye ni nga def baax na.
Tabarkaala, lépp ngewel la.
Lépp ngewel.
Waaw nag mi ngi noonu nag, bàyyi lañu seet si woon tey fii ci cité Aline Sow, fas yéene ànd ak moom tey suñu biir émission Kër Mado. Kon duñ def lu rek ñu daal di jàll ci biir. Ay ja leen fàttali rek ba tey rek comme ñeneen ngi seen biir émission Kër Mado. Tey nag gis nga ndaanaan bi nga xamante ne nag moom lañ fekk si tey fii ci cité biir cité Aline Sow. Kooku mooy Baye Seck nag, macha Allah, di doomu géwél nag, di sët ci suñu doom la ci suñu papa Mansour Mbaye. Waaw Baye, naka mu?
Alaaji Mansour Mbaye kooku sama maam la, moo jur sama yaay.
Ci
Alaaji Mansour Mbaye Fadiagne.
Déggal.
Moo jur sama yaay. Waaw. Kooku nag jàngkat la woon. Waaw, moom tàggat Seydina Mohamed la woon. Waaw, kooko jur sama yaay. Alaaji Mansour Mbaye, Alaaji Malick, Alaaji Malick Tasi Meme Ngéema Mbaye, kooku ma nga jëllëk, sama maam ma nga jëllëk, waaw.
Macha Allah, defe naa ne dégg ngeen lu am solo loolu nga xamante ni wax na ko. Tey nag waa Nouvelle Vision TV tey déplacé woon ñëwoon fii tey ci cité Aline Sow seet si la, choisir tey si suñu biir émission Kër Mado.
Waaw, émission bi nag émission bu ma neex la, franchement émission boo xamante ni la daal dugg na ma lool, Kër Mado.
Tabarkalla, dafa xew nag.
Waaw, dafa xew, non, émission baa ngi toj.
Di yow Foofu ko toll.
dafa xew si jamono. La dafa xew.
Nouvelle Vision ngay wax de.
Non, avec Nouvelle Vision rek. Baye Seck sa kanam.
Aïcha, ma bàyyi la nga nuyoog téléspectateurs yi ñi nga xam ñoom ñoo ñuy seetaan fii ci Nouvelle Vision TV 313.
Waaw, asalaamaaleykum fan si Baye Seck yi, maa ngi leen di nuyu. Asalaamaaleykum waa àddina, fu waay mën a nekk rek, Baye Seck mi ngi la jàpp loxo di la nuyu, di la béggee bu baax a baax a baax. Maa ngi gërëm ñëpp, Tiwaawan gëm a dëkk, waa Pikine, Parcelles, Guédiawaye, banlieue bi tout, Baye Seck mi ngi leen di béggee.
Waaw nag, ginnaaw bi nga xamante ne nuyoo na nuyoo gu am solo boobu, mais Baye, dama bëggoon xam tey kan mooy Baye, ndax am na ñoo xam ne ñu ngi lay seetaan dinañ xam ne kii kat Baye la, mais am na ñoo xamante ne tey dañ naan ma ñii kan la invité, kan la. Dama bëggoon nga présenter sa bopp, yaay kan?
Waaw, Baye Seck de benn ndaw la bu juddoo Tiwaawan, màggee Tiwaawan, yaroo Tiwaawan. Yàlla def mu ñëwoon Dakar di jàng métier, nekkoon centenaire en face Juma Jeng Jaxate, fa laa nekkoon. Yàlla def bi ma nekkee foofu nag, teew man laataa may ñëw, bi may jàng école maa ngi doon dund aar bi. Bi ma ñëwee nag topp aar bi, si lan ma jël présenté ma ku naan foofu tonton As, mu téye ma di ma jàngal musique. Noonu laa fa jógee ñëw Parcelles kër ngéwal gi, di ànd ak gars yi si tànni beer yeeg ngénte yeeg fépp. Papa Ndiaw maa ngi koy nuyu. Yàlla dogal ma dem ba mujj bàyyi lépp di def marchand ambulant. Def naa marchand ambulant biir Géejawaay, Pikine, Parcelles, Yëmbal, Caaroy, fépp foo dem rek demel Baye Seck fa la juddoo, màggee fa, yaroo fa.
Su ma la déggee daal, maanaam yow daal fa nga jaar bëri na, dangaa mbapat.
Waaw, damaa mbapat. Waaw, damaa mbapat parce que di woy sama maam wala di woy sama mag wala di woy sama baay damaa war a woy rek, non non.
Dëgg la.
Waaw, nit ki da ngay mbapat. Waaw, damaa mbapat.
Waaw, dëgg la nag, nit ki da ngay mbapat nag, ndax boo nekkee ci dara moom doo tëb tëb rek egg fa nga bëgg a egg. Amaana nag dina bëri ay jaar-jaar yoo xamante ne nag di nga ci jaar nag, mais nag bu suñu borom ne waaw rek, lépp day léppay taxaw, macha Allah. Ma bëggoon xam tey lan moo la dugal ci musique bi, da nga ko doon ci say maam wala danga sa passion la boo xamante ne da nga ko yàgg bëgg, rêvé ko, def ko wala?
Waaw, musique nag man dama bokk ci Guitté Mamori Taw Mamori. Beneen bi si des nag, xam nga boobu kenn ngéwal la, sama côté papa, sama côté yaay tamit wax naa la ko léegi, Alaaji Mansour Mbaye, ñu mën naa ni bete bete géwal laa man.
Dëgg neexul. Deretu géel bi daal
moo nekk sama biir yaram.
Tabarkalla. Waa tey ma bëggoon xam tey, Baye, ça fait combien d'années yaa ngi ci aar bi?
Yàgg na depuis bi may jàngi école.
D'accord.
Booba ba léegi mi ngi ma topp dox sama biir yaram bi, di ma vivre, di ma maas loo.
Dégg loolu yow.
Waaw, dama daan jox ñaw sax ma toog si machine bi di ko way ba ñaw ba pare.
Génn ma.
Waaw.
Léegi nag xam nga comme nag macha Allah, dégg nga li mu wax nag, nee na woy bi dafa yàgg nekk ci yaramam, daka daan xasan yaram bi di ko maas loo.
Di ma ñurum.
Waa, di ko ñurum yaram yeeg ñoomi seen yooyu. Dama bëgg nag léegi nag nga daal ma bàyyi la rek def benn acapella boo xamante ne nag xam nga danga koy bëggalee ak sa fan si lay seetaan, su ko defee rek ñu daal di yëngal benn morceau. Ayca.
Sutura. Sutura lay ñaan su barkeel, lu ma mën a am moo ma ko gënal. Laawu dama lay ñaan sutura su barkeel. Maa bëgg nit ku am sutura ba mel ni, ba mel ni Sëriñ Babacar Sy Maalik, kooku amoon na sutura. Maa bëggoon nit ku am sutura ba mel ni Alaaji Fàllu Galas Baay Mbeen. Maa bëgg nit ku am sutura ba mel ni Sëriñ Fàllu Galas Baay Mbeen. Waaye bëgg naa man Baye Seck nit ku am sutura ba mel ni Maam Limaamu Laay, mbaa nga mel ni Maam Baay Ñas, ñooñu amoon nañu sutura. Sutura laay ñaan bu barkeel, lu ma mën a am moo ma ko gënal. Laawu dama lay ñaan sutura su barkeel. Waaw, looloy sutura.
Waaw, macha Allah, Tafa defe naa def na lu am solo nag, wax ci sutura. Sutura dafa nekk loo xamante ne dafa baax baax sax ci ñun ñi nga xamante ne ay doomi aadama lañu, ndax nit ku ne da nga war a am sutura, am bàmmeelu biir, du dëgg ah. Rawatina nag mu tudd ci suñu maam yu baax yooyu, ku ci mel ni maam Baye Niass, ku ci mel ni Sidi Aboubacar Sy Bakar rek dërëm maam alalam Kumba Caam. Man kooku boo ko tuddee rek man danga may daaneel bàyyi.
Sëriñ Babacar Sy Malick sama maam jooju.
Ndeysaan.
Si de Fagay Demba, bàyyi Sëriñ Mansour, bàyyi Sëriñ Cheikh Tidiane.
Ah, dégg loolu.
Mooy bàyyi Sëriñ Abdou, di bàyyi Sëriñ Pam Malick. Sëriñ Babacar Sy Malick, Alaaji Malick ay baayam. Sëriñ Babacar a defal sama maam Alaaji Mansour Mbaye, Alaaji Mansour Mbaye, Alaaji Malick, Alaaji Malick Tasir Mbaye ma caaka Fatim Ngoone, sama maam jaaga jël ak ñuy ziyaare, Sëriñ Babacar leen defal.
Macha Allah, kookoy Sidi Fagay Demba ma ca cawaar, ah Bakar rek dara maam alam la Kumba Caam bañ penda ak pate penda bugguma penda xar yàlla bopp joor. Man kooku boo ko tuddee rek danga may yëngal, barke yonent bi. Mais Baye, da nga wax lu am solo, ma bëggoon xam tey ci sa carrière ci musique bi, maanaam bi nga ci duggee ak léegi nii, ndax jot nga ci am album wala?
Waaw, def nan morceau, jotunoo def album, def nan morceau, def ko clip. Yaakaar naa ne mi ngi wër àdduna, ni ñaa ngi koy cons bu baax, fan si kontaan nañ si lool. Waaye ñi ngi làqatu nag di liggéey leneen. Waaw, ñi ngi làqatu di liggéey leneen, xam naa bientôt rek incha Allah dinañ ko gis.
Te dafa génn clip boo xamante ni macha Allah nga woy ci mbëggeel, te ku ne xam ne ne jamono juñ toll nii xale yi ci loof rek la ñuy dox.
Non, mbëggeel dafa xew. Waaw waaw, ay mbëggeel a bari doole.
Déggal loolu.
Ay waay, aareenu mbëggeel ña fay bëri bari nan.
Ay ña jaar ci mbapat lu bëri na.
Bari na. Bari na, bari na lool.
Macha Allah.
Ku nekk fay mbapat.
Parce que dafa xew nag, mbëggeel dafa xew. Ndax nit ki wuy ma si sa maada bu ma dugal si mbëggeel.
Rawatina nag Saint-Valentin bi nga xamante ne nag moom la ñuy dëgmal de.
Sama jour anniversaire. La 14 Le 14 février daaw ñi ngi woon Ravin mu fees dell.
Nga ni man la 14 février.
Mais ren nag macha Allah nag cat bi mooy coronavirus bi, ñi ngi ñaan Yàlla mu génne fi ni mu gën a gaawee nag, dëgg neexul.
Waaw, da nga wax lu am solo muy Covid 19 bi. Ci point boobu rek la ñuy daal di laal na nag, dafa ñëw rek def noo xam te ni dëkk bi nag macha Allah kenn xamatul daal lan la. Corona bi daal kenn xamul fu mu jógee. Mais yéen en tant que artiste yi, Covid 19 bii nii ndax am na lu mu yàq lu bari nag, loo xamante ni nag ay millions sax laay wax yàq na ko, ndax tey programme yu bari annulé ngeen ko ndax Covid 19 bi. Ma bëggoon nga wax ñu ci tuuti.
Waaw, corona bi nag comme ni nga ko waxee rek, donc mi ngi fi, yàqal nañu lu bari nag, waaye nag ndogal Yàlla sunu borom la. Yàlla moo ko fi wàcce, du ñun ñoo ko fi wàcce. Donc mu nekk loo xamante ni nag mi ngi law di lëmbe àdduna, metti loolu nag. Waaw, maa ngi ñaanal ñi ci hôpital yi, Yàlla na sunu borom fëgg seen bopp. Xam nga mu metti nag sunu côté loolu nag, parce que ñun sunu baatay sunu teraanga. Donc am na artistes yoo xamante ni ñi ngi am ay jafe-jafe location. Am na artistes yoo xamante ni chaque jour maa wax ko, guddi bu guddi la ñuy dugg seen biir kër di daw borom kër gi ndax location. Xam nga dangay dem ba aussi looy jox sa njaboot daf lay të. Maa ngi ñaan nag Yàlla suñu borom saafara mbir yi. Lii nii Yàlla nekk loo xamante ni wax dëgg Yàlla dinañu yóbbu fu kawe. Waaw, Yàlla mi ko teg, xëy na am na leneen loo xamante ni dina ko si tegaale muy bu ñaa boo xamante ni mooy féexal suñu xol. Yàlla ko.
Xam nga ne lii wàcc daal balaa la de, ëpp na de.
Waaw, mi ngi lëmbee àdduna, donc metti na loolu sax. Waaw, metti na loolu sax, waaw.
Mais nag tey jii nii ana ban conseil nga ciy joxe tey en tant que artiste?
Waaw, conseil bi ma siy joxe daal mooy ñu maytu, ah, comme li ko sunu ki yor sunu wàllu wér-gi yaram li mu ko waxee, nu defee ko noonu. Ah, chaque jour ñu di ko bàyyi xel. Waaw, di am distance, xam nga, di takk masque yi tamit, di wàññi lu bari. Waaw, yaakaar naan buñ ko defee daal dinañ si mucc, waaw.
Waaw nag, wax na lu am solo nag, nañu respecté mesures barrières yi tey nag, ñu respecté gel yi aussi, di raxasu suñu loxo ak ndox ak saabu ordinaire. Xam nga dafa baax daal, fagaru daal moo gën faju, waaw. Mais dégg naa que ni amoon na xaalis boo xam joxoon nañ ko artistes yi, jot ko ci sa wàll?
Man de gisuma sama wàll, wax dëgg Yàlla.
Bindu woo tamit?
Wax dëgg Yàlla moom, ah, xanaa bind bindati bindati bindati.
Léegi luy problème bi?
Ah, laaj naa la ko de. Wax dëgg Yàlla.
Ah Non, kat bu moo ko laajaat kay, yéen ñi artistes yi kay yéenay xam entre fa.
Mais c'est que dafa am loo xamante ni il faut que ñu di ko bàyyi xel. Dafa am ñoo xam dañ leen di jël jiital leen, te ñooñu ñuy jël jiital leen, ñoom seen bopp lañ fi nekkal. Nekkuñu fekk bépp artiste, benn artiste. Waaw, dafa am ñoo xamante ni xam nga bii bukki, bii bukki la, bii nduur, bii sàmba. Fii looloo fi am. Waaw.
Maanaam farfarloo daal daf ci am.
Farfarloo dafay am. Xam nga moo tax, mais daal ñun moom gisuñu dara, waaw.
Ba léegi daal.
Ba léegi gisuñu dara, ñu ngi nii di dundee sutura. Comme li ma ko waxee léegi, ñu ngi dundee sutura mais gisuñu dara.
Ah, loolu nag du yoon nag. Defe naa ne nag boo suñu njiitum réew yëkkatee dara jox ko artiste yi nag, ah Tafa, dañoo war a partager lépp nag, ku ci nekk nga gis ci sa bopp. Mais comme ni mu ko waxee, nee na daal ci biir affaire bi dafa mel ni daal dafa am farfarloo.
Non, dafa am farfarloo parce que tey jii yaakaar naa ni buñ ko jaarale fan ko war a jaarale. Man xam nga tey man kenn xamaguma. Te exemple. Xam nga, mais si yoon la man damaa war a jot sama wàll.
Moo yoon sax.
Fi koy jotee nag, parce que tey jii am na foo xamante ni tey jii boo ko bu fa jaaree, waxuma la man waaye keneen ak keneen keneen di nga am. Waaw.
Ah, loolu nag moom wax dëgg Yàlla defe naa ne nag wax na lu am solo nag, mais nag dinañ ci bàyyi xel ñoom it, ñoom ñi nga xam ñoo ngi lay seetaan. Dañuy nag ñu comme genre am yi nga xamante ni nag ñoom dañuy doog a door nekk ci aar bi, doog cee jug, ñoom it baaxoo nañ ñu dimbali leen ndax ko ay soutien de famille lañu aussi. Xam nga yor nañu ay doom, macha Allah, yor soxna, te li ñu war a def, besoin yi ñu ci soxla yëpp bëri na. Comme nag lancé nga message bi nag, dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Mais nag dama bëggoon xam tey jii nii en tant que artiste nga yëngu ci musique bi ba pare, handicap bi daf la dab wala Danga ko judduwaale?
Waaw, lii de daf ma dab, handicap bi daf ma dab. Et puis tamit ma sant si Yàlla sunu borom bu baax a baax, ndax teg na ma ko ba noppi am fu ma jaarale, loolu cant la. Xam nga daf ma dab, waaye nag am na fu ma jaarale, ndax Baye Seck tey su ma taxawoon di yalwaan dinañ ma sarax, waaye lu bëri dama teel a daal am fu ma xool. Waaw, def naa marchand ambulant, dugg naa kër gu nekk di jaayi parfum, xam nga fu ne dugg naa fa. Loolu lépp bañ a tax tàllal sama loxo bi di ñaan kenn. Leen nag laa am muy sama musique bi di art bi, ñi ma si bëgg rek a tax may daw bay dee, parce que Baye Seck ñi ko bëgg te musunoo gisante ñoo ëpp foofu ñi may xëy di gis. Waaw, loolu cant Yàlla suñu borom la.
Mais yàqul la dara tamit ci liggéey bi?
Waaw, des fois dina ma yàqal, parce que des fois dinaa yëg métit boo xamante ni daal, xam nga dina ma xaw a sonal, mais benn instant rek lay doon. Xam nga dinaa yëg métit, xam nga, mais benn instant daal lay doon, ndogali Yàlla sunu borom la. Waaw.
Ndogal la gu Yàlla wàcce ci suñu ci yéen la aussi ah.
Waaw.
Mais nañ sant ci ko Yàlla rek. Tey lan ngay ñaax sa morom handicap yi nga xamante ne tey ñu ngi fi, xam nga, comme tey ñu am na ñoo xam ne dañu am complexe, comme dañoo laago rek, duñu mën a def yenn yu bëri. Ana tey ban conseil nga leen ci jox?
Waaw, conseil bi ma leen di jox mooy ñu xam ne kat du loo xamante ni ñoo ko teg seen bopp. Waaw, Yàlla moo leen ko teg. Te et puis xam nga maa ngi ñaan Yàlla suñu borom teggil leen ko. Ñi mu koy teggil, ñi si des ñu xam nag ndogal Yàlla suñu borom la. Xam nga ñu jàppee ko noonu daal. Waaw, tamit maa ngi leen di féliciter parce que ay jàmbaar lan. Bëri na handicapé yoo xamante ni tey ñu ngi dóor waar.
Dëgg la.
Bari na loolu sax. Waaw, mais ñoo jër a dimbali.
Dëgg la.
Ñoo jër a jàppale nag. Wallaahi man maa ngi nii dama dugg, dama def marchand ambulant, dama dugg fu ne. Dafa marchand ambulant, dama doon xëy sama tànk bi du ma ko mën a wàcc muy metti, mais teewul damay dem yàkkantal ko. Xam nga te gis naa si handicapé yoo xamante ni ñi ngi xëy di dóori waar di ñafe. Donc dama bëgg gouvernement bi gesul nu, jàppale nu, parce que ñoom ñoo nu mën a jàppale, yéen ñii tamit yéen nu mën a jàppale. Parce que li ma naan ñun média bi mooy sunu doole.
Dëgg la.
Te bëri na Baye Seck, xam nga lii nii man yàgg naa di ko bëgg. Mais bëri na média yoo xamante ni tey jii, xam nga chaque jour dañ lay dawloo. Xam nga mooy loolu daal. Waaw, li war yërmande gi waaw dañuy xeebante quoi, yërmande gi ni am si yow duñ ko matale, duñ ko dox.
Day mel ni xeebantal daal da ci am ci biir.
Te ñun wax dëgg Yàlla moom yéenay sunu doole, ñun yéenay sunu wéeruwaay. Kon tout le temps rek dañ leen war di gis, di leen jàmmat suñuy soxla.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw nag li nga wax lu am solo la, mais Nouvelle Vision TV loolu ko tax a jug ngir jug dimbali leen, jàppale leen yéen artistes yi, surtout yéen jeunes artistes yi nga xam te ni yéen yoon ngi joo koy door. Moo tax tey ñu taxawal fi Nouvelle Vision TV 313, xeebul kenn aussi, yéen ñëpp yéen a ngi ci biir, xam nga, voilà, lépp lu ci war rek ñu dinañ ko def, te incha allah dañuy ñaan Yàlla rek ah Yàlla matal lépp, jàppale leen, taxaw leen aussi, ndax metti na nag, metti na loo xamante ne bi ngay xale foo nga ba gëmmi mu dalul la, nga dem mu dab la, mais nag ndogal suñu borom la. Tey nag loo Yàlla namm ci yow aussi nag ma mënoo ci dara, dañuy ñaan rek Yàlla baax na, yal na Yàlla sàmm leen rek te aar leen aussi. Mais dama bëggoon tey wax sànq, dama ni woon ci commencement bi da nga génne benn clip nga way ci lu neex muy mbëggeel. Mbëggeel boobu laa bëgg tey nga may ñu ko rek.
Ah waaw, kooku dama si sawar.
Son bi daal laa bëgg nga may ñu ko.
Non, man kaa ma xamal yi may woy yëpp mbëggeel moom laa si gën a sawar, parce que mbëggeel, oh mbëggeel dafa neex, mbëggeel a neex.
Déedéet, mbëggeel dafa neex, loobante rek.
Waaw.
Ayca.
Kon boog yéen ñi nopp seen waay yi, ah rang muy gaaw ba pare nag ak mariage yeeg, xam naa bu corona bi dalee moom di ngeen am problème, ndax Baye Seck mi ngi si yeneen répertoire, di ngeen am problème yéen.
Déedéet, nga ni ma.
Waaw.
Ayca.
Mbëggeel la may sonal, mbëggeel la may joyloo, mbëggeel la may dofloo, mbëggeel yaa bari doole.
Wuy metti na mbëggeel, waat naa ni su amoon rek baay si kaso bi lay fanaan. Man de ku ma yaab mbëggeel la tax mu yab ma, romb na ma di dem, ma jug dogale ko di ko woo, mu toroxal ma si samay digg nawle. Aareenu mbëggeel xale balaa fay bëreel, billaay wallaay xale bi bëgg naa la sama xol. Mbëggeel kenn du ko caaxaane, mbëggeel bari nañu mu tàkkaleeg seen sago. Léeg-léeg nga tëdd di nelaw doo mën a nelaw, mu mel ni lu dugg sa biir xel bi du ko jaxase, nga koy janeer. Mbëggeel moo bari doole, ku si nopp sa séeri booy, ku si nopp sa séeri booy jógal jaayo. Mbëggeel dafa neex a neex baroom mu neex si sa maada, si sa maada am na koo loof, am na koo jox sa xol bi xanaa neex na. Ki ni paccax sa sama biir xol di ko ñumbuxu jambaxeekat, di ko bëre ci bërëjeekat, kooka la xawma ko si sa maada kan la. Ku ni paccax sa biir xol bi.
Non, kooku bàyyi ma kii ko.
Ah, nit ku nekk nag am na ku ni paccax si biir xolam. Waaw, koo koy mbëggeel bi noonu laa def, noonu dugg foofu noonu def sama acapella wàcc.
Waaw, macha Allah, dangaa woy lu am solo nag, muy mbëggeel, te mu nekk loo xamante ne nag fi ne nii nag moom mbëggeel dafa lëmb dëkk bi, surtout Saint-Valentin bi jub si nag. Ah, mais nag yàqul leen dara tey ci ak Covid bi?
Ak yii yàqal na ma. Ay waay waay, gars yi seen yaram dafa tàngoon si man, ndax daaw ñu ngi woon Ravin, mi ngi fees dell. Ren tamit di ko waaj, ndeysaan nit ñi waroon a jóge fu nekk nag ñëw. Ay waay, corona, ah corona, ay corona li nga yàq, corona bis mu la sama àq dalee du baax. Man Baye Seck.
Xam naa ne àq yi mu bëri.
Non, man corona sonalul kenn, man mii la sonal, ndax man daf maa teg code phare rek. 14 février bi sama jour anniversaire. Non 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 non, eh corona wuy ma, eh s'il te plaît, waaw.
Mais nag xam nga déjà nee nañu Covid kii bi, couvre-feu bi yóbbu nañ ko ba le 20. Mënoon nañ koo bàyyi rek yemale ko le 10 bi, le 14 bi, su ko defee rek ñu daal di koy def mbeeraay.
Waaw, yóbbu nañ ko nag le 20. Waaye nag ah li ma la wax léegi rek, Yàlla moom li gën rek lay def, te yaakaar naa ne ku naan la sangul sa taar la la bëggal. Donc ñoom ñoo xam li fi nekk. Nañ leen di déglu rek. Waaw, bu ko fi Yàlla jëlee rek ñu xaw a féex, ñu dellu fa nekkoon. Xam naa ni nag nam ngeen loolu nag, waaye wuy ma, ñoo leen raw.
Macha Allah. Léegi xam nga lu ma bëggoon xam tey jii nii, Baye, ndax da ngay kii ci mariage yeeg ngénte yeeg, yaa ngi ciy yëngu bu baax avant Covid bi daal?
Yii bari na. Man damay tëgg, maa ngi si mariage yi, maa ngi si ngénte yi, maa ngi si anniversaire yi, maa ngi fépp. Waaw, fépp pour nu soxlaa rek, bu nu woowee rek ñu ñëw def ba mu neex.
Aussi yaa ngi joué ci boîte yi?
Maa ngi joué si boîte yi.
Comme boîte bu mel nan?
Ravin.
Ravin kese la?
Waaw, maa ngi joué Ravin, maa ngi joué feneen ak feneen.
Feneen ak feneen du ay wax tur bi cité ko.
Waaw, non, nan bàyyi noonu parce que ins bi nii dafa am si benn projet bu nekk nii, na ñaan Yàlla motali lépp.
Mais buñ bàyyi mu sedd nag, Ravin nga joué ak fan ak fan?
Waaw, Baye Seck fi mu joué bari na, mais da doon nekk si mbappat bi daal nii.
Da ngay nekk si mbapat bi daal.
Waaw.
Waaw, léegi album bi kañ lay génn?
Waaw, album bi ñu ngi si nag, parce que maa ngi ak sama staff, maa ngi sama manager. Waaw, ñu ngi waxtaan, ñu ngi liggéey tamit aussi fii ñu fekk nii. Waaw, fi ma fekk nii fi la ne nekk di liggéey lu bari loo xamante ni tey jii yaakaar naa ni fan si bientôt dinañ kontaan incha Allah.
Waaw, mu mel ni des ci émission bi bëreetul, ma bëggoon nga wax ñu rek tuuti ci projet yi.
Waaw, projet yi de, comme li ma la ko waxee léegi nii, ñeeg staff bi, waaw, di leen déglu. Baye Seck, man léegi damaa am kilifa. Waaw, damaa am kilifa, am ñu nekk sama ginnaaw. Waaw.
Da nga am kilifa, maanaam su ma la déggee, avant amoo woon kilifa, léegi nga am kilifa.
Waaw, léegi amoon naa kilifa, mais léegi dama gën a am kilifa. Waaw.
Waaw.
Waaw, dama gën a am kilifa, dafa am si loxo yu wóor yu ma nekk ak staff bu dëgër. Waaw, ñuy liggéey. Man ñoom rek laay déglu, man awma lu dul nii ngay def, lee ngay def.
D'accord.
Ñoom rek laay déglu.
D'accord. Léegi tey ana lan ngay conseiller comme tey sa morom jeune ak talent yi nga xam ñuy doogay door dugg ci musique bi, yan conseil nga leen di jox, yow mi leen ci jiitu?
Waaw, ñu góorgóorlu nag tey maytu, parce que aar dafa doy waar. Man nee naa tey bu fekkul woon ni ñi may bégee, damay bàyyi way, parce que metti na trop daal.
Waaw, métti na moom.
Waaw, metti na trop. Dafa nekk métier boo xamante ni boo ko dee bëgg nii, di nga jàpp ne dafa neex, waaye boo demee ba si biir si nga xam ne lépp dëgg la.
Dëgg la.
Waaw.
Métti na moom.
Waaw, te nu bàyyi yàqante bi. Maa ngi wax lu garaaw nag. Nan bàyyi yàqante bi, parce que nit ñi xeebuñu kenn. Buñ la saraxul, nan la bàyyi ak la nga jot a yalwaan. Nan yéenante jàmm, bëggante, soppante te bàyyi yàqante bi. Nan bàyyi yàqante bi, parce que damay gis loo xamante ni du dund loo xamante ni mën naa ñàkk, te damay xam lu bari. Waaye nag damay dégg Olof Njaay naan yàq gën a gaaw, yàq gën a gaaw defar.
Defar, waaw.
Jeex na. Nan bàyyi yàqante bi te bëggante, tey góorgóorlu, yéenante jàmm. Àdduna bi jeex na ba noppi.
Wallaahi.
Man tey ku ma gis ni ma mel, boo ma yéenewul sarax, mais nga ñaanal ma. Mais tout le temps da nga gis yoo xamante ni xam nga jaru ko quoi. Waaw, te ku la xamul du la yàq. Ku la xamul non, kooku du la yàq.
Dëgg la.
Nan bàyyi yàqante bi. Waaw, sama morceau bii nii daaw laa ko enregistré woon, mais bagage yu bari danga ko see defoon. Xam nga mu nekk loo xamante ni dafa doy waar daal. Waaw, da ngay gis yoo xamante ni daal doo mën a wax lépp. Waaw, nan bàyyi yàqante bi daal.
Waaw nag, da nga wax lu am solo nag, muy yàqante gi, ndax defe naa ne bu ngeen bokkee même milieu bu ngeen nekk, da ngeen war a bëggante, jàppalante aussi, xool nit ki yow sa moroom lan moo koy avancé loo, nga avancé loo ko, parce que liggéey bi yaatu na, ndax mën naa ne lii teen la rek, ku ne mën nga ci tànk roote ci, ah du mus a jeex, mi ngi fi. Mais jag ngelawaay na ngeen jàppante te bëggante, ndax yéen tey jii nii yéen da ngeen fee nekk pour ñun aussi, di way di ñu bëggal, surtout nag ngeen ñu lancer ay message yoo xamante ni macha Allah dañ ciy gis suñu bopp. Kon yéen message boobu ngeen di lancer aussi, jëm leen ko suude ci seen biir xol, ngeen bëggante te doon benn. Ma bëggoon xam tey jii ndax am nga relation ak artistes yi?
Waaw, am na artistes yoo xamante ni am naa relation ak ñoom.
Comme ñan ak ñan?
Non, bari na, bari na. Du ma tudd tur, bari na. Am na artistes yoo xam ne samay xarit lan. Xam nga ñi ngi déggante, ñi ngi may ñaax. Waaw, ñi ngi may ñaax, maa ngi waxtaan ak ñoom. Man xeebuma kenn. Man tey xale bu ndaw buy doog a débuté sax, comme sama genre gi, man xeebuma kenn, ñëpp laa bëgg, ñëpp laa sopp.
Mais yaa ngi demlante ak ñoom, surtout ci soirée yi?
Waaw, am na soirée, am na ñoo xamante ni séq naa ak ñoom demlante bi. Waaw, parce que
Mais ku ci mel ni kan aussi, foog nga cité tur.
non, bari na parce que non, du question ragal, mais
Yow dafa mel ni dangaa ragal de. Si loolu
du question ragal.
la. Question dalal la kon.
Non, du question ragal, parce que am na artistes yoo xam séq naa ak ñoom jàmm. Maa ngi demlanteeg ñoom, maa ngi jëflanteeg ñoom. Am na ñoo xam maa ngi dem seeni kër di leen seeti. Waaw ñu.
Mais ku ci mel ni kan ak kan aussi, ñun tamit dañuy leeral nag, mais boo tënkee lépp tamit du sotti ma waay.
Waaw, mais li si kanam rawul gët, xam nga.
Déedéet, xoolal, dangay wax comme ku ci mel ni kan am nga relation ak ñoom Wally Seck, Sidi Diop, ñoom ku ci mel ni Bass Thioung, xam nga ñoom Mandiaye Seck yooyu daal la.
Non, Pakaay Mbay, maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Ku baax ngi noonu, ku ñàkk ñaan.
Bagay ndeysaan.
Waaw, ku baax ku ñàkk ki ñaan a ngi noonu. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Waaw, bëri na artistes yoo xam te ne daal samay partenaire lan daal, waaw.
Waaw, macha Allah. Léegi dama bëggoon xam tey Baye am na jabar wala?
Non, Baye nag célibataire la.
Ak li nga woy ci mbëggeel yëpp.
Waaw, célibataire la nag, waaw.
Léegi looy xaar pour takk nag?
Non, naa bàyyi ba si kanam rek.
Loolu day yàq carrière bi daal.
Waaw.
Ah, mais ba jabar nag lu te see bokk nag de, bu ñàkk de su sedd bi nii.
Dégg mu naan sedd bi. Non, nan bàyyi ba si kanam, parce que tamit et puis il faut nga am ku la yërëm, il faut nga am ku la yërëm, ku la bëgg te Yàlla rek a tax, waaw.
Waaw, loolu lu am solo la.
Waaw, loolu la daal.
Ma bàyyi la nga wax sa dernier mot. Ma bàyyi la rek nga wax sa dernier mot, su ko defee nag ma daal di tàggatoo, nga daal di ñuy woyal benn morceau bu neex, ñu jaar fa tëj.
Waaw, dernier mot bi, maa ngi gërëm ñépp ñi may seetaan. Maa ngi gërëm diaspora bi, maa ngi gërëm waa Tivaouane fa ma dëkk. Maa ngi gërëm banlieue bi, surtout banlieue bi dan ma bëgg. Barki Serigne Babacar Sy, banlieue bi dan ma bëgg. Di gërëm sama benn yaay ju baax, ñu naan ko yaa Mati, taalibe Serigne Babacar Sy. Kookoo ma njëkk a solal jasneer, kookoo njëkk a jënd si man billet yu bari, kookoo ma njëkk a commandel gâteau boo xamante ni ba léegi dañ koy coow. Yaa Mati, Yàlla nga dund ba samay gi baawaan. Di gërëm tamit aussi ñoom Sista Kenza waa Pikine, sama kër Pikine. Di gërëm ñoom Mama Koura, ñoom Mama Kiné Sène, maa ngi leen di gërëm. Di gërëm famille Jóobeen gi yëpp. Di gërëm aussi tamit staff Baye Seck bi, ñoom Omar Diop, ñoom Lamine Gueye, ñoom Kenza. Di gërëm ñëpp, di gërëm sama ménagère Souleymane borom Sita Aline Sow. Di gërëm bu baax sama benn yaay, sama xarit, ñu naan ko Nafi Fallou Fall, maa ngi koy gërëm. Di gërëm tamit kër gi nga xamante ni fa laa tourné clip bi, ñu naan ko Bobo, maa ngi koy gërëm bu baax, Siri Mawlut. Di gërëm bu baax sama benn yaay borom Caaroy, ñu naan ko borom Caaroy, borom géej.
Mais nag boo bëggee gërëm ñëpp day metti, xam nga danga koy tënk rek.
Di gërëm Serif Seeni Thiawlaay, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Maa ngi gërëm ñëpp daal, waaw.
Waaw, ñu ne ñu amoon mbégte ak contentement rek ñëwoon da fekk si la tey fii si cité Aline Sow it. Ñu lay remercier aussi ci accueillir bi ñu accueillir ak dalal bi ñu dalal. Di leen wax nag téléspectateurs yi rek, nii rek lay daal di demee ci seen biir émission Kër Mado. Tey nag ñoo déplacé wu, kër gee déplacé wu tey, ñëw fii tey ci kër Baye Seck, fas yéene ànd ak moom, àndoon ak moom tey ci suñu biir émission Kër Mado. Kon duñu def lu rek daal leen di jox dig daje rek fii ak fan yi néew incha allah ci seen beneen numéro Kër Mado. Waaye nag dama koy bàyyi rek mu daal di tëjee ak morceau boo xamante ne nag dinañu neex, neex la ñuy seetaan ay ca bàyyi.
Sama yaay mbay ma caaka Fatim Ngoone, Alaaji Mansoor Mbay sa baay, Alaaji Mansoor Mbay, Alaaji Malik, Alaaji Malik tasi mbay ma caaka Fatim Ngoone, cey mbay dundal ba sama gi baawaan. Man sama yaay mooy sama xarit. Doom su bonee wéetoog yaayam, waaye su baaxee ñépp a koy bëgg a jur yaay. Sama yaay booy, jaay nga say takkaay ndir man. Yaay booy, hôpital principal CTO, man sama yaay gàcce nga lama. Waaye Souleymane mun na fi fàllu faal seede ma ma way sama yaay booy. Àdduna ey àdduna, Yàlla yaay borom àdduna, yaay may jaam, yaay xañ jaam, waaye dama bëgg nga may ma ba ma teral sama yaay, takka ko libidoor. Yaay bis bu ma amee dinaa la takkal ngalam piiro. Cey mbay, man sama yaay.